Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñi ngi nekk ci Urasul Irada beeg, ñi nekk ci Xum TV beeg, ñi nekk ci Ahlul Bayti TV, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Indilaat leen rek xanaa li ñuy wax attan bi wal irshad, ndax daanaka jamono boo ci nekkee ne duma wax la lay waxloo doo ko tey. Xanaa ñu fàttaleeti rek bala ñoo dem ci leçon yi lañ daan fàttali nit ñi. Bànneexam àddina jërul naqaru àllaaxira, tayal jarul ñàkk, tayal rek jarul ñàkk de, te bànneexub àddina jarul naqaru àllaaxira. Te mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li nga xam ne moo nu yàggal fa barab ba ëllëg mooy li dox suñuy diggante te baalante wuñu ko, waaye li dox suñ diggante ak suñ boroom moo koy xool, bu ko neexee mu topp, su ko neexee mu bàyyi. Li dox suñ diggante ak suñu bopp nag Yàlla du ko seet, maanaam li ngay def sa bopp ci naka sadul noona Yàlla du ko seet. Waaw, man ngay def sa bopp loo xam ne mën naa ñàkk, waaye li dox suñu diggante nag nun jaami Yàlla yi ci suñu diggante, loolu moom alxisaasu rekk la, laa maxaala fay rekk, waaye amut menn pexe mu doom aadama bi war a mën a def ba génne ca boppam lu dul fay. Léegi nag àddina jiital nañu, kersa jeex na, sutura jeex na, teggin jeex na, mu jëg jamono ñëw na, gor torox na, ku goree di falu na. Léegi ji jamono imaaratu sibiyaan ci lañu tollu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon nanu maa ngi leen di moytuloo imaaratu sibiyaan ak topp jigéen. Jigéen moom Yonent bi daa wax ne shawirhunna wa xaalifhunna, del diisoog ñoom te waroog ñoom ci xelaat. Waaye su fekkente ni luñ la tracel nga def ko, lu leen di arrangé te du la arrangé dong, loolu lañ lay tracel. Kon nag saawir unna wa xaalif unna. Imaaratu sibiyaan nag buñ ci eggee jàmm jeex ci àddina. Ndaw ndax ndaw deretam da ko jege, mu gaaw a mer, gaaw a fayantoo. Réew mii day bu njëkk sutura amoon na fi, teraanga amoon na fi, weg kilifa amoon na fi, weg mag amoon na fi, yërëm ndawit amoon na fi. Léegi nag kilifteef jeex na, weggu mag amatut, yërëmu ndaw amatut, sàngante sutura amatut, kenn ku nekk yaa ngi jeqi sa sikki moroom. Te nag Yonent bi dafa wax ne albirru laa yabla wala laa yabli, wa sanbu laa yunsa, wa dayaanu laa yamuutu. Kon i'mal ma shi'ta kama tudiinu tudaanu. Yonent bi dafa wax ne mbaax du ràpp, bàkkaar deefu ko fàtte, Yàlla du dee. Mbaax du ràpp, bàkkaar deesu ko fàtte, te Yàlla du dee. Moom muy fay, moom muy fayee jëf yi du dee. Kon bu la neexee defal lu la soob, waaye li ngay leble nag rek moom lañ lay fay. Te maa la gëna bu ca baax topput amul njariñ. Maa la gën a bon deesu ko wax, maa la gën a dof deesu ko wax, maa la gën a réew deesu ko wax. Lépp loo xam ne buñ la ca booleelee dangaa mu naqari la, bul ca te bu ko teg ci maa la gën a. Lépp loo xam ne buñ ko tegee ci dangaa nga mer, waroo koo tegal sa bopp ci maa la gën a. Aha, buñ la nee dangaa dof nga mer, kon maa la gën a dof deesu ko wax. Dangaa réew nga mer, kon maa la gën a réew deesu ko wax. Dangaa bon nga mer, kon maa la gën a bon deesu ko wax. Te léeg-léeg nit ñi dem ba egg ci maa la gën a dof, maa la gën a réew, maa la gën a xamadi, maa la gën a, maa la gën a, te maa la gën a yooyu yépp nag, bu fekkoonte ni lay topp ci maa la gën a daa toppoon ci dangaa yet jóg. Moo tax ma ne lépp loo xam ne buñ la nee dangaa teg ko ca mu naqari la, bul ko teg ci maa la gën a, ndax xas sa bopp la. Wolof nee na ku futte ku jiitu di dem, nga futte ku topp ca, donte sa mbokk la, dañ naan xool leen ñaari dof yaa nga nee di dem. Waaye bu nit futte koo jiitu, nga sol sa yére topp ci ginnaawam, dañ naan ndeysaan kee da xam naa ndof gu yees a ko jot, moo taxit bokk yaa ngi ca topp di ko jàpp. Waaye bu nit futte koo jiitu, nga futte ku topp ci ginnaaw ga, fu ñu ko tudd rek tudd la fa, fu ñu ko tudd tudd la fa. Fu ñu waxee ne ay diw bis sàngam ci waxtu sàngam, moom da daa futteku ba ne dung jaar ci penc ma di dem, mu ne ah moo na ba mu ko defee diw nga ca toppale. Moo tax ñu ne ku futteku jiitu nga futteku topp ca, fu ñu ko tudd tudd la fa. Nit bu dee góorgóorloo sulli mbóot ak xasu nit ak tànc nit ak saaga nit ak detteel nit ak xeeb nit ak cof nit ak feggal nit ak ñàkkal fayda nit, yow boo dee nit loola bu la ko defee, bu ko ko def, ndax soo ko ko defee yéen a yem. Te ak nawle dafa am ba ci kànd, ak nawle dafa am ba ci mbokk. Ku bokk fu ñu weg, bokk ak ñu ñu weg, la tee ñu weg la yaa ko def, mooy ñàkk a weg sa bopp. Ku bokk fu ñu weg, bokk ak ñu ñu weg, buñ la wegadee yaa wegul nit ñi. Te doj wooy sànni sa moroom, bul yaakaar ne am nga dara jaay mu bañ koo for delloo la ko. Ndax Sidna Ali ibn Abi Talib daf ne ruddul xajara min ay sujaa. Kon njëbur xewi na cim réew, te ku ko def daa soof nit ñi. Wax dëgg ba wax dëgg jeex, wax ci diine rek ka ko jar. Waaye jaay dëjërle, jaay dëgër bopp, dalu ŋaam, ñàkk kersa, lépp lu ñuy wóoy bañ ko wax ci ak mbon nga wax ko, lépp lu ñuy wóoy ci sikki jaabur nga di ko liññati, foo tollu detteel gor ñi, di leen xas guddi, di leen xas bëccëg, nga yaakaar ne loola mën nga ci wéy, toroxteel àddina ak lakk safara ya àllaaxira moo la cay fekk. Sa gémmiñ xesoo na sa doomi ndey moo la koy wax. Nit am na nu muy mel, dangay xam ne kii amu ci bokk, ndax bu amoon i bokk du na mel. Waaye wolof dafa wax ne doom ju amut nijaay ci mbedd lay déggee. Doom su amulee nijaay ci mbedd lay déggee. Doom su amulee nijaay ci.
Ci mbedd lay déggee. Loolu bu ma ko firiwul, ñu bari ci gone yi duñ ko xam. Boo déggee wolof di wax ne doom bu amulee nijaay ci mbedd lay déggee, da ngay ñàkk nijaay, nga aw ci mbedd guddi di dem, nga dégg ko jàpp ci loxol jarbaatam ci biir këram, dem ba ca taati sàkket ya ca gannaaw kër ga, mu toog faak moom di ngun nguni, nga jaar ca mbedd ma dégg ñuy wax. Mu naan ko: maag sa ndey bokk ndey ak baay, sa yaay nàmp jox ma, ma nàmp wala maa nàmp jox sa yaay, bàyyil nangam ak nangam, bàyyil nangam ak nangam, del def nangam ak nangam. Nga déglu ba mu egg, nga ne man kat bu sama nijaay doon dund, kon lii kii di wax jarbaatam bi moom la may wax, kon naa dem def li kii di wax ab jarbaatam, ndax dina ma jariñ. Way laa nga gis koo xam ne dafa dem kër nijaayam guddi bay ñibbi, nijaay ji di ko gunge ba ca mbedd ma, ñuy dox ba romb seen buntu kër ba dem ci mbedd mi, taxaw ca mbedd ma, yow nga ne ci seen kër di déglu wax jay jóge ca mbedd ma, mu di ko digal lu baax, di ko tere lu bon. Yow mi nga xam ne amoo nijaay, nga ne ci seen kër toog, waaja nekk ak nijaayam taxaw ca mbedd ma, jóge ca seen kër, mu koy gunge ci guddi gi ba ca mbedd ma taxaw, geesu ndijoor, geesu gan càmmoñ, gisul kenn, mu tàmbalee wax ko foola mu koy digal, fekk yaa ngi ci seen biir kër, ab miir wala sàkket jox seen diggante, mu di ko digal ngay dégg, mu di ko digal ngay dégg. Bu yeggee nga dem def la kooka digal jarbaatam. Loolu mooy doom bu amutee nijaay ca mbedd lay déggee. Waaw, bu la neexee nag nga ne ci mbedd lay déggee, bu la neexee nga ne ca mbedd lay déggee. Bu dee da ngaa nekk ci mbedd mi, nit di yedd ab jarbaatam ca biir këram, ca taati sàkket yi ca gannaaw kër ga, nga ne ca mbedd ma taxaw di ko dégg, loolu mooy ci mbedd lay déggee. Bu fekkee ni itam da ngaa nekk ci seen kër, nit nga gàbb ci loxob jarbaatam di dox ba tollu seen kër ci lëndëm gi, mu taxaw foofa di ko yedd, nga ne ci kër gi di déglu lu baax la mu koy sant, nga def ko, loolu mooy doom bu amutee nijaay ca mbedd lay déggee. Ci mbedd lay déggee day fekk yaa nekk ci mbedd mi, kooka nekk ci biir. Ca mbedd lay déggee mooy yaa nekk ci biir kër gi, ñooña nekk ca mbedd ma. Waaye doom su amutee nijaay ci mbedd lay déggee, ca mbedd lay déggee. Waaye nag bëgg peeñ ak bëgg lu rëy ak bëgg yawa yawa ak mana mana dina tax nit ki gàddu aw bànga. Aw ba man nag wolof laa, moo tax it su ma waxee firi ko. Li tax nit di gàddu aw bànga itam mooy aw bànga mooy lu nit ñi di yum yumle. Waaw, kenn ñëpp xam ko, ku nekk ne pat. Waaw, nga dem taxaw ne ko till mën a jax. Loolu moo di till mën a jax. Waaye boo ko defee ba noppi nag, nga gàddoo ca nag aw bànga. Aw bànga mooy lan? Mooy ngay xas say nawle ba ñëpp jëppi la, ñëm munta muñ ñëpp wëlbatiku nag di la xas. Loolu moo di aw bànga. Nit kenn du ko gàddu bànga, mooy gàddu boppam aw bànga. Te ku ñëpp tufli nga tooy. Waaw, te ku bëgg a tufli ñëpp mënoo tooyal ñëpp, ndax say tufli du ko mate. Waaye bu ñëpp tourné tufli la, da nga tooy xëpp. Kon dox di xasaate rek ni baje lu waaye wax koo jot rek dam yenn dóor ci suuf, wax ko ne weng, lu mu waxati tey, lu mu wax démb. Loolu ci diine dong lañ ko man. Te liñ ko mën ci diine itam mooy def leen nangam Yàllaa ko digle, bàyyi leen nangam Yàllaa ko tere. Waaye jàpp jëmmi doom aadama nga di ko xas, di ko wax la maamam dundee woon ca xiif ba, loolu jaaduwut. Te boo bañee fen, bul fay ay xibaar. Boo dee fay ay xibaar, lee nga fen. Xam nga luy fay ay xibaar? Sax gi nekk fa Gandigaal, nga nekk fa Ndakaaru, fexe ba ku xam gandi ku nekk Gandigaal gi nga xam ko, nga sànni ko 10 000 tey, suba nga sànni ko 20 000, gannaaw suba nga sànni ko 30 000. Nga ne ko ay sax gi Gandigaal moom i néegi jax la dëkk, mbay baraag la am, këram terrasse la am, Ay mbaam lay béyee, nangam ak nangamam. Ah, jox nga ko nag lu tax mu wax li. Waaw, ndax ko ëmb sa sangal, ëmb sa kersa. Ay Cheikh Gueye Gandigal kay benn néegam ñax la am ak am mbaam. Ko kay kër ga foo jaar jàll, nangam ak nangam, dugg na fii, génn na fii. Su ko defee nag nga toog fa Ndakaaru, yow Cheikh Gueye da ngaa defe ne xawma la, xam naa la. Waaw, yow sa kër nii kii sa kër naa ki naa. Boo ko dee def di jënd ay xibaar, jëlalu laa jóg, ndegam luñ ñu toog netti lu ñaaw dong la yitteel, dalaa war a tax a, dalaa war a jaral a taal sa oto nag di wër lu ñaaw di ko nettali, ndegam loolu mooy sa métier. Waaye soo ko defulee des na la mën a fenloo, ndax man ngaa fay nit mu dëkk Gandigaal, mu nga ne ko Gandigaal de ñeenti tabax a fa am, la ca des yëpp néegi ñax la. Nga ne teel Gandigaal ay tabax amu fa, néegi ñax la. Ñu ne waay waay, kii moo mën a fen, Gandigaal tabax yaa ngi ne gàññe, étage taxaw ne jollu. Ndekete te la koy waral mooy dangaa jënd xibaar, daje ku la gën a bandi, mu lekk sa xaalis, wax contraire ba. Moytu leen loolu. Ay nit a ngi koy xewal fii ci dëkk bi, ci Ndakaaru gii, ay nit a ngi koy xewal ci bitim réew, di fay nit ñi ngir ñu xamal la sikki nit, nga di ko wax, amut benn njariñ. Jënd lu bon nag ci nit ngir wax ko, mbaa ñu waxal la ko, loolu gàddu ay bàkkaar mënu koo wees. Ànd ak say nawle nag te doon seen wax katab lu bon, yaa ca gën a bon, dañ ko war a nangu. Képp ko ànd ak say nawle te doon sa wax, te doon seen wax katab lu bon, yaa ca gën a bon, nañ ko wax. Ndax mbalit moom kenn du ko tuur ci ëtt, ci sën dong lañ koy tuur, ndax fa la mbalit ma ne. Kon as gor su àndee ke nawleem wërte féetewoo wax lu bon, ndax ku ànd ak say nawle te lu bon yaa koy wax, yaa ca gën a bon, yaa ca gën a dof, yaa ca gën a tekkee di, yaa ca gën a ñàkk ay bokk. Ndax soo amoon i bokk ñu wax la sa bopp. Réew mii li ngeen ci xewal bàyyi leen ko. Réew mi li ngeen ci xewal bàyyi leen ko. Romb ki sax gay Gandigaal mu toog ci buntu këram, nga dem fay ku ko xam, ay Cheikh Gandigaal bi muy ñëw Mbuur, bi muy ñëw Gandigaal, ab saagam la ŋàbb, waaw, sëf ab lalam ak i téeréem, wàcce ko fii ci pénc mi. Kër Baay Cheikh Diagne la dëkkoon ci Pantare. Waaw, ñu wax la loolu lépp. Waaw, xamoo ma nag, wax la ay bu ma jaay maanaa ngay kuuy kuuy. Yow bi nga ñëw Gandigaal ab saak nga ŋàbb, waaw, sëf say téere ci oto yi ak sab lal, fiñ Cheikh Diagne la abaloon Pantare, def nga fam at door faa jóge. Boobu aw waraakaanam ndóol nga, amoo woon dara. Waaw, maa nga xam nag. Waaw, yow léegi jënd nga xibaar yi, fay ab xaalis ngir bëgg koo siiwal. Waa bi nga ko siiwalee ba noppi, yow loo ciy jële lu dul bàkkaar yi neen? Ku bëgg a sewal as gor, dangaa sew. Nit ku sew mooy jëf-jëf ju sew, di wax wax ju sew. Te lu leer ci juddu, boo demee ci jikko danga ko ca fekk. Te jatang fóot jatang du ko tàqaleeg mbeqit, il faut mu xeeñ ko. Dee leen geesu seen ginnaaw te wormaal seeni bokk. Bu fekkee da ngaa am ay bokk yu baax, bul bon. Boo dee da ngaa am bokk yu saf nit ñi, bul soof. Bu dee da ngaa am ay bokk yu bari xam-xam, utiku. Bu dee da ngaa am ay bokk yiw, yiwal ni ñoom. Waaye ñu dem ba naan la ñu xaw ma foo ma toppee, dangaa jox ci suñu biir. Loolu doomu aadama war na koo mën a moytandiku. Loolu doomu aadama war na koo mën a moytandiku. Xasante bi ci réew mi bari na, tàncante bi bari na, xasante bi bari na, tàncante bi bari na. Yéen a ngi xasante bay xas ñi ci seen yoon nekkut. Waaw, dégg naa sama, ndax man du ma jëw kët, du ma léebu kët, man nii ma mel laa mel, su ma damay wax rek. Waaw, dégg naa sama benn sëriñ mu ñu wax ko lu ko naqari, moom itam mu tontu kooka. Waaw, daal di tontu tontu ju naqari. Waaw, nit dagge ca lang ga dikk nag sotle ko, sotle sëriñ ba nag, wax aw tëj pénc ku penda mbeng. Moo tax nit bu dul sa moroom bul jima lëngoog moom, ndax saw doxin day ñaaw, nga sonn sonal ko. Nit bu dul sa moroom bul jima lëngoog moom, ndax lëngoo koo tolloole mbagg.
Day sëgg ba sonn, nga yuqamtiku ba sonn, muy cuux cëpp, ngay coŋal coŋal yi, ndax da ngay bëgg a jool ba tolloog moom te du sotti, bu bëgg a gàtt ba tolloog yow te du sotti. Tonton te ko bokkalul nag ay ceefaatim, sewal sa bopp la. Waaw, te kilifa bu meree ne damay yem ci bu dong damay nangam ak nangam ak nangam, da donga ñoom dañuy wax rek. Waaw, la nga doon wax yëpp danañ ko wax. Waaw, la nga doon wax ñëpp danañ ko wax. Loo wooy ñu ne ko tànjarang. Moo tax ku bëgg gis sa sutura sangu, der sang sutura kilifa yi nit ñi. Ndax kat bu kilifa mënut a tontu boppam it, nit dana dagg ca làng wax la mbelengaan wu ñuy coow te yaa ko tooñ. Waaw, koo yabal, koo yab kilifaam, bu mënut a yab sa kilifa it yab la. Te gis nga xasante bu juddoo léegi sikk feeñ. Xasante bu juddoo léegi sikk feeñ de. Dégg naa sama génn kilifa di tontu ab dongo ne ko yow sa baay da daan fas. Waaw, sa baay da daan fas ak a fecc. Ma ne ah, wax nga musiba de, ndax man dégg naa fi xalifa bu ñuy wax ne da daan jàngale ay pas. Kon pas araamut. Ñu ngi koy annoncé ci rajo bi di sa maam diw moo ma jàngal fas ak nangam ak nangam. Fas ak nangam googu nag boo ko yoree da ngay mel ni mbaam ngonk, mel ni naaru góor, sëy rek ngay man. Sëñ Tuubaa nee na nanu bàyyi sëy ak séq yi, ngeen di ut fas yi mën a sëy. Tey bokk ci njaboot ak Sëñ Tuubaa, maa leen koy wax, man dara du ma ci fekk. Sëñ Tuubaa nee na bàyyi leen sëy ak séq yi, bàyyi leen lekk ak nag yi. Kooka musta lekk ba suur, musta tëdd di nelaw. Bu ñu demee ba sëtëm maaram toog ci rajo, nit ñi di ko gis, amul lenn lu muy wax lu may naan fas gi su ma la ko fasalee aw jat la, aw jat la, su ma la ko fasalee dangay mel ni mbaam ngonk, man ngaa fanaan bu bët set nekk di darbi darbi ni mbaam ngonk. Saa maama ma ko jàngaloon. Du li ñuy xase loolu ci la bokk. Lu ne fàng kenn du ko jeex. Bu sikki si munta ñàkkit nañ ko nëbb. Bu sikki si munta ñàkkit nañ ko nëbb. Waaye sama maam da daan jat di fas, da daan saalaali waalaali ji fi jaafa jafataa ya. Sama maam da daan wax yow sa maam di sëriñ, di nitu Yàlla, jiite woon diine, nga wëlbatiku def ko jibar bu daan fas ak a jat ne danga ci utub dërëm, te nga liggéeyi du moo gën loolu. Bu ko sa maam daan def te daawu ko wax, lu tax nga di ko wax, di ko publicité, di wane ne moo ma ko jàngal? Sa maam jàngalu ko ma Samba, jàngalu ko ma Demba, yow la ko jàngal. Bu ko ñëpp waroon a xam, ñu di ko yelewte nii ndajem pénc, kon dina ko wax ñëpp te yow dong la ko wax. Lu tax sa maam dugg ak yow ci néeg ba jàngal la aw jat, nga génn nga ba sab sagar dem ca télé ba naan sa maama ma jàngal jat sàngam, sa maama ma jàngal jat sàngam, sa maama ma jàngal jat sàngam? Bala sa maam di jàngal jat sàngam, daf maa woo wala dafa woo keneen? Xam leen seen bopp. Ñun mënuñu leen a baax, ña leen mën a ba ñun bokkuñu ci, waaye nag ragal lu ñu leen, il faut ñu wax leen dëgg. Bàyyi leen xuloo bi sëriñ sii. Waaw, yow diw, boo ma moytuwulee sa baay fii la nekkoon, da daan fas, da daan jat, da daan jibar, da daan nangam nangam. Kenn dagga ca làng ga di sa moroomum sëriñ kat, man damay fas, man damay jat, man damay salaali, man damay walaali, sa maama ma jàngal salaali, sa maama ma jàngal walaali. Maam, sa maam dañ koo jàngal salaali walaali ca daara ja. Kër maaram ku ci salaali ka walaali yaa xam foo ko jóge, waaye ñoom duñ xam-xam bu ñuul, du ñuy jatkat, ay jàngkat lan. Ab jatkat ak ab jàngkat nag mënuñoo ànd. Jat ak jàngit duñu ànd, ndax deret ak seew soow duñu ànd. Soow lu mu neex neex, suukar set lu mu bari bari, 2 liitari soow buñ ca sottee kaasu wiitu deret jaxase, buñ la ko joxee doo ko ñaa naan. Jat ak jàng mënuñoo ànd. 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 Moytu leen seen bopp te bu leen ñu toroxal, bu leen ñu rusloo. Sëriñ Tuubaa dañ ko ne jàkk di xool, te lu sikk dong la ñuy wut ci moom, te sikkan ci suñ biir, sikk si di ci moom, ci ñun ñii la. Nañu moytandiku suñu bopp te wàññi suñu gàllaaj ñi jam ñu. Bàyyi leen xuloo bi, xastante bi, waxante baatini yu kenn xamul yi ngeen di def. Bàyyi leen ko, bàyyi leen ko lillaahi wa rasuulihi, bàyyi leen ko lillaahi wa rasuulihi.
Maa ngi dégg benn Mbàkke Mbàkke mu nekk ci mitin ba ca Mbàkke Bawol, barki Sëñ Tuubaa. Ma ne ko yow yaa gàlli, yow de bu la gileem juree it mbaam ma la nàmpal, ndax Sëriñ Tuubaa waru leen koy giñe ci seen mitin yi. Ku ci bañ a damm ni mat torox ne tott ni ne xaj ba duggoon ca jàkka ja. Politique leen seen politique bii, campagne seen campagne bii. Yéen waa Mbàkke laay wax, yéen laay wax kat, nëbbuwuma làquwuma. Bu leen toggati ci mitin di giñe Sëñ Bamba, dee leen giñe Mati Bombo, barke Mati Bombo laa wax, loolu laa bëgg a dégg. Waaw, ndax Mati Bombo doo nga leen ci baax, bëgg ab ceeb ak diwlin ak pos bu fees ak gees ner ak diri yanki boo yor ak boole dibi ak dërëm bu fees ci poos. Bàyyi leen Sëriñ Tuubaa mii ngeen di ne ci mitin yi di ko géñe. Gis nga torox moom mënees na la ko muñal, waaye tottooral nag duma ci d'accord. Sant Mbàkke di sëtëb maaram di ub mitin ba di wax ñu di la tàccu, ngay saa ay loxo ba noppi daan barke Sëñ Bamba, loo ci ak lum doon ci yow nekkatoo ci Sëñ Bamba dara. Sëñ Bamba du ci sa dara, du daraam, daraam du sa dara, doo ko bax te yóbbu sa sant te foo xam nga jëm fa ak moom. Waaye sant Mbàkke taxaw ci mitin, man maa ko seetaana, te nag bu dakkut dinaa tudd tur diw Mbàkke, bàyyil boo demee ca mitin ba di giñee Sëñ Bamba Mbàkke, dinaa ko mas a wax kat, tax man dara safuma ci loolu, xasate wuma, jànnee wuma, dëgg laay wax. Bu ngeen nekk te seen mitin yii, bàyyi Sëñ Bamba mi ngeen di giñe. Sëñ Bamba nee na politique ñeent koy def: ba'idun minallah, laanatullah, taariku diinillah, kaafir billah. Sëñ Tuubaa nanguwu ko woon te du ko nangu ba mukk. Yaa ngi dégg? Sëñ Tuubaa nanguwu ko woon te du ko nangu ba mukk. Kon nag su fekkente ni dem ngeen ba dëgër bopp ba doon ay responsable politique di sëriñ sant Mbàkke, ñu di la tiiroy misik, ngay xeebe tàccu, ngay wax ñu di la sar xol leel, góor ña ak jigéen ñi di jaxasoo, booy giñ da ngay wax barke Mati Bombo ma ma jox dépense ca sama kër, waaye moo Amadou Bamba moom na nga ko teg ci suuf, ndax li nga nekk yoonam newu ci. Te it na la wóor ne lam nekk sa yoon nekku ci. Bamba ñàkkut luñ koy wutali ji ba ngay jaay sa diine di ko jënde sa addina. Laa tastari dunya bi uxra ya fata man ba anuuran bi duja fa sa yandamu. Balin seen caaxaan yii, Mbàkke Mbàkke yu ndaw yii, da ngeen di soppi seen sant yi mbeng mbaa bakku bala ngeen sant bukki boog. Bu fekkente ni fi sëriñ bi jaarloo dongo yi, jaarloo leen fi, mënu leen fee jaar. Bàyyi leen responsable politique yi ngeen nekk, baa bu ngeen ca nekkee ngeen yem ca kepp, te bàyyi di tàccu yi ñu leen di tàccu ci mitin yi, ngeen di tal tali ni ay communicateur traditionnel, ñu di leen tàccu ngeen di génne Sëñ Bamba. Alkade dong ngeen ciy jële, li ngeen ciy jële dara njariñ du ci nekk. Te Sëñ Tuubaa nee na laa tastari dunya bi uxra yaa fata man ba anuuran bi duja fa sa yandamu. Qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taws jawaisa tuxni kullama yini fa xultu asbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral ilmi wa diini, walastu raadiya xayral ilmi wa diini. Balin seen caaxaan yi, da ngeen a bëgg a soof nit ñi. Yéen le petit Mbàkke Mbàkke yii ne da ngeen di mitin. Man terewuma leen mitin, terewuma leen ko. Bu leen yeboo ngeen dem ca sabar ga upp ko, ndax ku sa baay baax, sa ndey baax, mënoo juddu bon. Waaye képp koo gis baayam di caangal caangali di woy muy soox, ndey ja day ŋàbbi beeke. Moo tax takk des na ko seet de. Iyaakum wa xadraa uddiman, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Iyaakum wa xadraa uddiman, iyaakum wa xadraa uddiman. Ñu ne ko li xadraa uddiman? Mu ne xadraa uddiman mooy ñaxuk sën. Ñaxuk sën bu Yàlla ji tewee mu sax, mooy sut ca ñax ya, dàq rafet ca ñax ya. Waaye fa mu sax bu ko xam, ay puupi ginaar ak ay puupi fas ak mbalitam kër ga moo fa sax. Loolu mooy xadraa uddiman. Xadraa uddiman mooy jigéen ju rafet te judduwut ci juddu bu baax, moytu leen ko, dalay jural doom ju mel ni xadraa uddiman.
Boo ko séenee sukku raam ngir jëmm ja, waaye bu jëfee nga daw bàyyi ko. Bari na ko diig sa ndey lang ci say tànk, waaye mën ngaa fii sa baay mbott la. Waaw, bari na ko diig sa ndey la tax a diig, waaye mën ngaa fii ndax sa baay mbott la. Waaye mbott mu ci bëgg am doom yi fii, bul takk doomi jinax, ndax jinax gasey métier, waaye jinax du fii ci biirub déeg. Nañu moytandiku lii ñu nekkee, nañu leen moytandiku lii ñu nekk lillaahi wa rasuulihi, nañu leen moytandiku lii ñu nekk lillaahi wa rasuulihi. Gone yi tuuti juddu bëkk démb, jàng fa suñu kanam, bëgg a tàngal suñu xel yi, ataay na ko fuux faruux naan, ñu fàtte la ñu nekkoon démb ak la ñu nekkoon gannaaw démb, di dang dangi ci nit ñoo xam ne bu leen Yàlla wonoon seen baatin, su ngeen leen gisee wàccu looju. Wallahi yaral xafaaya de bi aynil xayl bi saairatan kama yushahidu ma tatal akinnaati. Yaral xafaaya bi aynil qalbi saairatan kama yushahidu ma tatal akinnaati. Am na ñoo xam ne ku leen defi ànd di ànd ak ñoom di daw ci seeni devoir, damaa wax ne yow boo dee doomi nit ku baax it, yàgg goloo ya mbaa goloo la tane. Caqab wurus jomb na baatam mbaam xuux, ndax ci dew de dong la koy rabañ, waaye doo ko mekk, doo ko fekk fu set mukk. Caqab wurus jomb na baatam mbaam xuux. Caqab wurus jomb na baatam mbaam xuux. Gi càllala jara rango perbili jara nas diggal balaay way Rasulullahi yallahu al urbu xayru unaasin wa xuraysu umo, nu mu ko waxe sax, al urbu xayru unaasin summa xayru umo xuraysu um wa fihim xayru xayri immi. Waaye Mbàkke it noonu lañ mel de. Waaw, Mbàkke noonu lañ mel de, xayru unaasin lañ. Waaw, te banoo balla nag ñoo ci raw. Sëñ Bamba nag diggal balaay woy, dama ne ku ànd ak ku set dangay set, di def lu set, di sol lu set, tey toog fu set, tey wax lu set, te moytu ku tilim. Man de bu ma sañoon du ngeen ma yóbbee musiba, ndax nag am na loo xam ne bu ma ceegee damay wax rek. Maa ngi sant Yàlla nag, ndax fi mu nii maa ngi mën a maîtriser sama bopp, waaye am na foo xam bu fekkee damay wax rek kenn mënu maa tax a kenn mënu maa tax a noppi. Ñaaw ñaaw yi ngeen di waxante ka nettali, bàyyi leen ko. Ñaaw ñaaw yi ngeen di wax ka nettali, bàyyi leen ko. Nii laa defoon day yokk ab sàgganu, te da leen wóor ne garab amul maqaamaam ñàkk am ak tobb, xanaa niim te we xatta ko ko may. Garab amul maqaamaam ñàkk am ak tobb, xanaa niim te we xatta ko ko may. Askan wu baax il faut mu am ak tobb gu ca ne. Tobb dañ koy tàbb, moo tax bokkul ca garab ga, da caa tàbbi. Tobb njooy njooy li mooy soppaliku jiwu, waaye amuti doom. Bu ko picc lekkee gës ko mu takk ci tànk yi, bu demee ci geneen garab tong ca ndàbb ga takk ca ndàbb googee soppaliku car mel ni ndey ja, waaye bu ko defee ci ak niim nanguwu ko. Garab munta bañ ak tobb, xanaa niim te wex moo tax. Kon bu la Yàlla bu ngeen bokkee, bu ngeen doonee askan woo xam ne ay tobb munta ñàkk ci yéen, da ngeen di xam ne ak tobb dañ koy tàbb. Dina naat lool, xob yi rëy lool, waaye du niroo xobi garab ga. Yan Yàlla teg nu ci njub, yan Yàlla teg nu ci sellal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Lu dëng ci wax ji man a lu jub laa bëggoon, waaye nag bu ma amee lu ma naqari moom damay wax, waaye nag lu dëng ci wax ji man a, waaye nag lu jub laa bëggoon. La am na nag nu ma daa def, bàyyi naa ko ndax bëgguma ko mer. Dama daan wax ne bu ngeen bëggee baax, seet leen ci seen diw sàngam ak sàngam, seet leen ci si diw sàngam ak sàngam. Daanaa ko wax, waaye bàyyi naa ko. Waaye kenn ku ne xam nga sa bopp. Ku sa bopp réer da nga langu mbut sam kaang. Te dama wax ne gor guddee du ko taxa war ci mbaam. Gor guddee du ko taxa war ci mbaam. Te dama wax ne ku mar, ku ragalu mar taxa naan potit, bu robinet ubbee da nga rus. Te gor guddee du ko taxa war ci mbaam. Te ku mar taxa naan potit, bu robinet ubbee da nga rus.
Mbàkke, xool leen ci sant yong yi, mi ngi ne gàññi de, waaye duma wax. Macha Allah rek laay wax, duma wax. Waaye xamante ngeen ku ci sol dallu Bàmba xam nga ko, ku ci daw ci gannaaw mati bombo it xam nga ko. Waaw. Kuy liggéeyal Yàlla xam nga ko, kuy liggéeyal yeelaa itam xam nga ko. Waaw, liggéeyal yeelaa nag mooy looy am jox ko woykat yeeg taasukat yeeg taggasekat yi. Yow yeelaa ngay liggéeyal, waaye kuy liggéeyal Yàlla loo am danga koy def ci Yàlla buur bi subhanahu wa ta'ala. Aha, Sëñ Tuubaa nekkatu fi ji may wax maa tey te bis bu nekk ma di ko wax de, ndax man xam naa ba fi Sëñ Bàmba nekkoon dinaa ko xam. Sëñ Tuubaa ba mu nekkee Njaaréem, kër gu mag a gën a rëy te doo dégg ak xaqataay, te doo dégg mukk ñu naan bu fekkee xaqataay sëñ bi da koy tere, doo ko dégg de. Waaye bàyyi leen tëgg bi sëñ bi da koy tere, doo ko dégg. Nit ñi dañoo réglé ne cocc ne ay montar laa la wax nii. Waaw, xaqataay tàccutaay doo ko dégg de. Am dënd ko ndax tama doo ko dégg de. Am na quartier buñ ko daa dégg nag, bëgguma kaa wax ndax léegi ñu baax a fa dëkk. Waaye Sëñ Tuubaa daan wax ne góor mag daal saa yu duggee sama kër gi mu ko ne tuug rek a sàngam lay rawi. Waaye ba tey nag boo demee Njaaréem guddi boo déggam dënd foofa la, foofa rek nga koy dégg. Wallaay ba balaa xalaa ay wala ginnaaw ku ci yaakaar ne li Sëñ Tuubaa di bañ am nga fitu man koo def mu jig la, dangay nax sa bopp. Balaa xalaa ay woon la ginnaaw, xala bu la buum boo jubloo buum gi bu ko faale ndax mënu koo sànnee côté boobu. Waaye ngum lunkurunkam googu bantam bu dëng boobu bu la ko joxee waaja di ponkal buum ko dëgër mu ŋaar ba mu ba doole ja jeex te mu di dànd, bu ko waccee mu ne picc rek dee nga bu yàgg. Waaw, dalay rey. Balaa xalaa aay won la ginnaaw, balaa xalaa aay ma ne won la ginnaaw, fekk wonu la ginnaaw rek aayagut. Waaye bu la wonee ginnaaw nga xam ne ba si góor a koy béy. Ku ci yaakaar ne mbaax ak Sëñ Tuubaa gi, ragal yàllaam gi, danga koy def ab tool di ko béy di dunde, te la ko fi bawoon bawu la fi, lam nekkoon nekkoo ci, Yàlla mën na laa guddal saw fan de. Waaye boo deewee deegu sedd itam balaa yowmal xiyaam Yàllaa ka man lu ne. Génn guddi dong Yàlla mën na la cee def loo xam ne danga ne wax ne bu ma yëgoon du ma juddu. Te wala yamunu nag makru laay ilal qawmil xaasirun. Waaw, makru laay laa yamunu ilal qawmil xaasirun. Boo naree perte na nga yaakaar ne man ngaa njaaba njale Yàlla, mën nga kaa njuuj njaaj, booba nga nar a perte. Ay kilifa diine gi ci réew mi, Yàlla jox na leen teraanga, ñu nekk ci seen ab liggéey ànd ak seeni taalibe. Waaw, te nekkuñu ni meluñu ni góoru mbootaay. Waaw, góoru mbootaay, góoru mbootaay maaram du ko jur de. Billahi lasi la ilaha illa huwa, góoru mbootaay maaram du ko jur. Te xeebi tàccu te waxoo diine, di telli telli sànni loxo, ñi di la tàcc ngay ngaleñ ngaleñ ñekk ngilti ngilti, te waxoo ne Yàlla nee na, waxoo Yonent bi nee na, lu waxoo dara lu may addinay kese. Nga ñàkkal sa bopp fayda ba mel ni màggal borom kër gu ñuy woo di ñan nga defa ne yaa ci ne. Waaw, mbiir si cagar si rek ak ndaw si ak ndërëm si ak néeg si ngay fanaan, jaral laa toroxal sa bopp. Ku ko ci def danga ko réccu. Wallahi lasi laa ilaha illa huwa, ku ko fi def danga ko réccu. Te Sëñ Bamba de lu waaye mënul ci géej mënoo ko ci moom. Booye boo loo am ca mbalit suul ko biir géej, incha Allah 2 fan laa la may ca mu de bu sa kër jegee taatu géej, da ngay xëy fekk mbalit mi sa biir kër, dana ko génne ba mu set wicc. Waaw, dana ko génne ba mu set wicc laa la wax nii, sànni la ko comme na nga ko ci delloo woon. Waaw, nañ leen góolbatiku te fàttaliku démb toroy ca suñu maam ya. Nañ leen wëlbatiku fàttaliku démb toroy ca suñu maam ya. Ay exemplaire nga fi de, waaye man de bëgg naa sëriñ boo xam ne day def sëriñ téeréem ak toolam, jàjju ba jàng julli bay. Waaw, wëlbati suuf ak wëlbati këyit. Waaw, taatu dugub soo ko jiyee bay ko wolli ko, Yàlla di ca taw muy màgg ba nga dagg gub wa dëgg gi tax ba mu tëdd ci suuf, nga jël sa dugub dem, ay malaaka koy wër di sàbbal Yàlla, di ko jéggulu ne Yàlla joxul Yàlla, Yàlla nañ jël, Yàlla luñ la jaamu fii rek na ko sa jaam bi jël. Wallahi lazi la ilaha illa huwa, méccam sidna Ibrahima ak méccam yonent Yàlla Muhammad, ku ko bàyyi foo jëm? Jàng ak bay ak sàmm, loolu lañ doon def.
Waaw, loolu moo wér de. Asa sima samaanu day samanul firaari de ilal jibaali wa ila sahaari, doonte Sëñ Tuubaa wax koy niroo naa ki waxam. Asa samaanu samanu sukuuti wa samanu lusumi fil buyuti, donte Sëñ Tuubaa wax koy niroo naa ki waxam. Waaw, taqdimu jairin wa taxiiru alim, taasimu si maalin wa taxiiru asim. Taqdimu jailin wa taxiiru alim, taqdimu taxiiru si taasimu si maalin wa taxiiru asim. Waaw, ca lañ tollu de, ca lañ tollu de. Moo ko yor rek ngay dégg nu mu ko yoree sama yor, da koo sàcc sama nekk, da koo njablag, da koo njuuj njaaj, moo wan moo ko yor. Waaw, moo ko yor. Waaw, bi ginaar di topp koy tax ni daa gisul ku jëm ca gàj waa ca bojjukaay ba di bojji pepp la ginaar bëgg te fa lañ koy séddalee. Ah, bu fekkee borom pepp mi daf ko sàcc nag, nañ bu ko sàccee nu ngeen di def. Ah, jiifar yi sax ñooñu ëpp ay xel. Ñi gën a avancé ci àddina bi ci ñaari yëf lañu avancé: sàmm ak mbéy. Boo demee Hollande, yëguñu ko Yàlla bind te yar ay nag doo nga leen ko may. Américains yi dañuy béy ba di ko tuur biir géej. Jajju ba jàng julli bay mooy taxa am lu lew. Waaw, yal na Yàlla teg nu ci jub, yal na Yàlla teg nu ci sellal. Xool leen ci kër maaram rek, xam naa ne fu ngeen gisee ñaar ñu nekk ci aw naka sadul noona, ngeen gis ñett ñu nekk ca noona. Waaw, xam naa nag duñu siiw, kenn du leen faale, attan na leen a attaqué ki yet sax bëgg leen a sàkkal pexe, waaye nag noonu la Sëñ Tuubaa meloon. Xanaa nag doo fi dëkk ak jógel fii ak naa dem feneen ndax ma mucc moom. Sëñ Bamba jëlee na ko fi, waaye kon da nga gis sax Mbàkke Mbàkke yu gàddaay. Waaye daal da ngeen góorgóorlu daal laay mën a wax. Man nag seen ab jaam dong laa, lu ma leen wax bu leen neexee yéen a xam, su leen naqaree yéen a xam. Waaw, bu njëkk nag tool bi dafa amoon golo yu nekk ca biir bitti, nu nekk ci biir mbaw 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 mbaw, waaye golo yi ca bitti tool ba lañ nekkoon. Léegi nag baabul yëg dàngil yaa ngi ci biir tool bi di falaxe, kon mbaw mbaw ji du mën a ñàkk. Waaw, ruur mu jóge biti tool mënees na koo fattali bunt, waaye ruur mu nekk ci taati garab yi, dëkk garab yi di ko ruur, kenn mënu ci dara. Li yàq yoon waa ngi ci biir yoon wi, waaye du génn ci biti. Liñ ñuy yabe ñoo koy def, waaye Sëñ Bàmba kenn du ko yeb ci dara. Yéen Yàlla tënlu ci ñëpp, tënn sellal ngeen bañ yàq.